Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen mënti nekk si àddina bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey am nañu encore mbégte jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ci li nga xam ne moo di actualité wu réew mi. Yëg ngeen ni depuis démb wala boog 5 fan ci tey, fële ca prison bu Ziguinchor, nit ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci cadre tuerie yu Boffa dañu entamé benn grève de la faim. Ñu toll ci 25, wala boog 26 la ñu jàppoon. Tey 25 ñoo ngi ci prison ba. Parmi ñoom ay mag yoo xam ne am nañu 80 ans. Su may xalaat Papia Sané, su may xalaat Abdoulaye Diédhiou. Abdoulaye Diédhiou, wax naa leen kaam, delluwaat wax leen ko, dafa feebar. Feebar mag rek feebar la, waaye daf ci boole yeneen feebar. Abdoulaye Diédhiou, li taxoon ñu jàpp ko moo di dañoo fekk këram dafa amoon benn fital maq doom bu mu bàyyi ci këram. Fital boobu daka daan jël pour dem defi chasse. Abdoulaye Diédhiou sëriñ la depuis des années, Dakar la féete woon. Waaye semaine bii nga xam ne tuerie Boffa Bayotte am na, gendarmerie daal di fa def descente, ñu fouillé kër gi, daal di fa fekk fusil de chasse boobu. Ñu daal di laaj ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diédhiou kan moom fital bi. Mu ne leen sama papa bu ndaw moo ko moom, mooy Abdoulaye Diédhiou. Noonu lañ jàppee Abdoulaye Diédhiou. Pratiquement léegi moom am 4 at ci kaso bi, parce que ñu ngi koy jàppee dans la nuit du 13 au 14 janvier 2018. Ñooñu ñëpp, 25 laa leen waxoon ni ñoom la ñu taxañ, takkal leen, tuumaal leen, nee nañu xam nañu dara ci ñi nga xam ne ñoo rey 14 bakkan. Ku ma xam xam ni Kéwoulo ak Babacar Touré du ñu dugg mukk ci loo xam ne leerut. Ku ñu xam xam na ni du ñu ànd ak mukk ak koo xam ne reykatu nit la, du ñu ànd mukk ak koo xam ne defkatu ñaawteef la ci kaw Sénégal, ndax Sénégal bi dañ koo bëgg ci suñu xol. Newoon naa leen wàccoon nañu def enquête, woon leen nii gendarme yi nga xam ne ñoo war a defi enquête bi, ñoom demuñu ci terrain bi. Gannaaw bi ñu leen wooyee ne leen rey nañu 14, gendarme yi masuñu dugg ci forêt boobu di def enquête. Constaté wuñu, defuñu dara, dañu xëy rek def ay audition, jàpp ay nit, dugal leen ci kaso bi. Justice bi nga xam ne moom moo war a rectifier erreur boobu, faute boobu bu gendarmerie, justice tamit daf ci tëj ay bëtam, mu mel ni dara xewut. Juge d'instruction Augustin Diouf, beneen ba ca topp ci moom, ñëpp même chose, ñu maintenir nit ñooñu ci kaso bi. Il y a un mois et quelques, René Capain Bassène ak ñi mu àndaloon génn ñu def de grève de la faim, nee nañu nañ leen juger wala ñu bàyyi leen, parce que ñoom lu ñu leen di tuumaal, li tax ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi, xamuñu ci dara ba dara booloo jeex. Procureur de la République ak juge d'instruction ñëw nañu jox leen ay garantie nii dinañu organiser procès ni mu gën a rafetee ci seen mbir, waaye na ci seen xel dal. Détenus yi daal di arrêté seen grève de la faim. Il y a 5 jours encore, gis nañ ni digg yoo xam ne procureur ak juge d'instruction wax leen ni une diligence rapide de leur dossier, gisuñu loola. Tax na ñu ne commencé waat nañu grève de la faim. Waxtu wii may wax ak yéen, depuis démb, barki démb, ki nga xam ne mooy René Capain Bassène dañ koy perfuser, maanaam amatul doole. D'ordinaire René ku tuuti la, 1 mètre 60 maximum, 55 kilos, 50 kilos weesuwu ko. Kooku la ñu ne moom mooy le cerveau de cette tuerie barbare bi nga xam ne rey nañu 14, muy 14 personnes. René boobu tey mu ngi à l'infirmerie bu hôpital bi nga xam ne bu prison bu Ziguinchor. Waaye boole ci ñeneen ñu bari ñu ngi ci situation yu doy waar. Ñu ne nag dañuy continuer seen grève pour ñu wax leen ni kañ lañu di juger, parce que mënuñu ñu tëj leen, téye leen ci kaso. 25, jël leen pratiquement 21 personnes, 21 nit, ñu jël leen ci benn dëkk bu tudd Toubacouta, dëkk bu ndaw, jël góor ñi ñëpp, mag ñeeg ndaw ji, jël leen dugal leen ci kaso bi. Ñu ne léegi loolu lañ bëgg mu dàkk, tax ñu dugg ci grève de la faim. Gis nañ ni 5 jours après le début de la grève de la faim, pratiquement benn autorité deful déplacement dem seeti leen. Ma bëgg a profité tey ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo ak askanu Sénégal, prendre ko à témoin ci lépp loo xam ne mën na leen dal. Waaye du xam naa ni sax peut-être yëf yi yëngulu leen, ñoom ñi nga xam ne ñoo leen ne ràpp féetale leen caabi gannaaw. Ndax tey gis nañu kaawu Seyni Sané, 82 ans.
82 ans, bu ñuy wax 82 ans mooy ñu téye leen, téye mag bu toll noonu, dugal ko ci kaso bi, mu ànd ci ak feebar yu bare bare bare. Te mag ji luñ ko tuumaal mooy yow yaay chef de village bu Toubacouta. Mu ne leen dëgg la, maay chef de village bu Toubacouta, mais depuis 1996 nekkuma ci dëkk bi. Ñu ne ko ak nu mu mënti demee, yow yaay chef de village, donc xam nga ci dara. Ñu téye mag joo xam ne 82, 82 ans, ñu dugal ko ci kaso bi ba mu faatu. Donc keneen ku ci mën a topp boo ci faatu it, def naa ni ñii duñ ko yëgal seen yaram. Moo tax solennellement maa ngi ñaan ñoom René Capain Bassène, maa ngi ñaan yéen ñii nga xam ne yéen a def grève de la faim, ngeen ne parce que seen droit, seen i àq ak seen i yelleef la ñu salfaañee, bëgg ñu delloo leen, tax na ñu dugg ci grève de la faim. Maa ngi leen di ñaan, di ñaanaale sénégalais yépp, ñu ñaan leen ngeen arrêté ngir Yàlla grève de la faim boobu, parce que ku mën a toog lu mat 3 at ak 6 weer, defe naa ni li ngeen toog dootoo leen ko toogati. Te li neex mooy sénégalais yi pratiquement ñëpp xam nañu li nga xam ne mooy dëgg. Mooy dëgg bi mooy enquête bu normal, enquête bu régulière defuñu ko. Parce que li tax ma ne leen enquête bu régulière, enquête bu normal defuñu ko, ñun Kéwoulo dañu delloo ci terrain bi, dem nañu ba gis témoins yi nga xam ne ñoom ñoo dem jëli néew yi foofu ci àll bi, alors que gendarmerie Sénégal masuta déglu ñooñu, police masuta déglu ñooñu, justice masuta déglu ñooñu. Ñun dem nañu ba fi reye yi am, gendarmerie masuñu fa dem, juge d'instruction masuta fa dem. Wax naa leen ni juge d'instruction super enquêteur la, comme ni policier, officier de police judiciaire ak gendarme nekkee enquêteur. Moom juge d'instruction dafa war a enquête, dafa war a dem defi constatation, dafa war a dem defi audition, dafa war a enquête à charge et à décharge. Gis nañ ni ci kaw waa Boffa, dossier wu Boffa Bayotte bi, ci kaw waa Toubacouta, loolu amu ci. Papia Sané am na 80 ans, 80 at. Kii di Abdoulaye Diédhiou, même chose. Mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di maintenir, tenir leen ci loo xam ne xamuñu ci dara ba dara booloo jeex. Keroog maa ngi leen di wax ni li ñuy wax modification d'un lieu présumé de crime, loolu délit bu mag la. Waaye gis nañ ni ñii buñ leen reyee, gendarmerie ñoom dañu autoriser population civile yi, ñoom ñoo daal di dugg ci àll bi, parce que armée ak gendarmerie ak militaire ñoom mënuñu dugg ci àll bi, wala amuñu consigne, wala ñemewuñu, Yàlla rek a xam. Population civile yi ñoo dem jëli néew yi, génne leen, ñoo teg leen ci tali bi. Bi ñuy récupérer corps yi, puisqu'ils sont pas formés pour ça, y a pas de police scientifique, dañuy def li ñuy wax modification volontaire d'un lieu présumé de crime. Ça, c'est un délit boo xam ne c'est fait. Gendarme yi seetaan leen, sapeur pompier yi seetaan leen, ñooñu ñoo dem jël, ñu mettre en danger la vie de population civile pour ñu dem jëli néew yooyu. Population civile yooyu, kenn ki nga xam ne moo jiite pour dem récupérer corps yi mooy le chef Edouard Da Silva bi nga xam ne tase nañu ak moom Kéwoulo, seeti na ko foofu ca Boffa Bayotte, mu jox ñu xalaatam, mooy kenn mësu ko auditionné ci tey. Donc tey bu ñu organiser procès, ci lu ñu jàng ci droit bokk, ci lu néew lu ñu xam ci droit, xamuñu ci ban cadre lañ koy teg, ci lan la ñuy basé comme élément. Mu di loo xam ne mu tiital ñu. Ñu bëggoon suñu réew, kenn, benn doomi aadama, benn doomi Sénégal mënut a cautionner benn bakkan ñu rey ko. Ñi nga xam ne ñoo rey 14 nit ñi, suñu combat wu démb mooy suñu combat wu tey, suñu kàddu démb mooy suñu kàddu tey. Nañ leen seet, nañ leen jàpp, nañ leen dugal ci kaso bi, nañu fay li nga xam ne moom lañ def, muy crime bu odieux bi. Kenn mënu leen soutenir, kenn mënul cautionner benn sénégalais tuur deretu beneen moromam. Lu bokkul sax ak sénégalais nga, doomi aadama bu tuur deret doomi aadama, kenn mënu ko cautionner, kenn mënul supporter. Lii mooy kaddu gi nga xam ne tey moom laa leen bëggoon a wax ak xol bu fees. Ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci grève de la faim, Omar Ampoy Bodian, René Capain Bassène, Papia Sané, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan. Abdoul Karim Sagna ak i seeni doom, maa ngi leen di ñaan. Jean-Baptiste Maurice Badji, mën naa leen lim yéen ñëpp seen tur, fàttewuma ci kenn, parce que yéen kenn ku ne dossier bi dama ci liggéey, j'en ai fait une affaire pratiquement personnelle, parce que injustice mënuma ko seetaan, que ñu def ko Fuuta wala ñu def ko Casamance, que ñu def ko Dakar wala ñu def ko Tambacounda laa yemale. Suñu combat mooy lépp ñu teg ko ci yoon. Maa ngi leen di ñaan, seen rakk, seen doom, seen mbokk moo ngi leen di ñaan ngeen arrêté grève de la faim bi.
Parce que mënatoo leen des ci kaso bi li ngeen xam ne def ngeen ko ba pare. Li mooy li ma leen indiloon tey, mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Jërëjëf.